Jërë ngeen jëf. Ndam li gaynde yu Sénégal yi am démb ci kaw Gambie, 3 bal ci dara, moom la yéene kay teg dënn wàccee di ko paasante ci seen biir. Journal bu ci nekk ak nu mu ca xëyee. Gaynde yi def nañu liggéey bi, Sud Quotidien moo ko bind. Le Témoin bind ne gaynde yi coob nañu Scorpion yu Gambie. Journal L'Info moom it bindee ko noonu. Lise ko nañu Sénégal jàggi na Gambie, dóor ko ci suuf, joggi jéggi jàll. Goney Aliou Cissé yi dóor waa Gambie démb 3 bal ci dara. Vox Populi, Stade yéene kay, Soleil National ak Enquête yéene kay, li ñu ci gis mooy xale yi dugg nañu ci Coupe d'Afrique yi dugginu rafet, dugginu ndaanaan. L'Observateur nañu ci xëtamu njëkk: un bon score, un nouveau pion. Score ba mu di 3 bal ci dara. L'Observateur mi ngi ciy waxtaan ak ay footballkat yu fi woon, ku ci mel ne Pape Fall, Boubacar Sarr Locotte, Pape Malick Diakhaté ak Henri Camara. Kenn ca ñoom di Pape Malick Diakhaté, ancien défenseur bu équipe nationale bu Sénégal, li mu gis ci défense Sénégal bi woon démb, nee na mooy défense bu wow kongo, défense bu fort, puissant, boole ceekit rapide teg ci. Kii di Sadio Mané ak Ismaïla Sarr, li Henri Camara gis ci ñoom démb mooy dese nañoo dem ba jeex, waaye nag def nañu li leen war, ndax biti Sénégal yi seen tànk génn ci. Ñi ci génne gaynde yi démb, Source A mi ngi ñuy wax ne mooy ñaari lionceaux yi, Pape Gueye ak Lamine Camara. Le Quotidien nañu Camara mine d'or la boobu ku ko gës gis ci mbégte. Démb football na lu rëy ci maxam bu njëkk ci Coupe d'Afrique, mu dugal ñaari but yoo xam ne bu ca gën a naay sa morom nga ne bii la. Moo taxit bi max bi jeexee, moom Lamine Camara moom la waa CAF tànn ne ko yaa toj max bi. Lamine Camara la ñu def l'homme du max. Gambien yi lu leen dal démb rek, Walf Quotidien jàpp na ne Lamine Camara moo leen ko teg. Lamine moo làpp Gambie. Bés bi Le Jour nañu Lamine Camara mooy xale boobu lu ko xelam may ci terrain rek, aw fitam may na ko ko. Audace dans les jambes. Entraîneur gaynde yi di Aliou Cissé di ñu wax ci Vox Populi nañu suñ digg Gambie ab derby la woon boo xam ne mënuñu koo ñàkk, te nag des na, ndax dañoo nekk ci groupe boo xam ne max yëpp ay derby lañu. Sénégal ak Gambie derby la woon, Sénégal ak Cameroun ak Sénégal ak Guinée yi war a ñëw, match yooyu Aliou Cissé nee na ay derby lañu. Derby bi woon démb ci diggante Sénégal ak Gambie, L'Observateur mi ngi ñuy nittali prisonniers yi ci kaso bu Mbuur nan lañu ko dundee. Journal bi ne nañu ambiance ba tax na ñu bari ci ñoom fàtte woon nañu ne ñoo ngi ci kaso bi, fu ca mel ne ca chambre 15 ak chambre 17 bu cité bi ñu tuddee cité Malaw ca prison bu Mbuur. Ñu dellu si Ndakaaru ànd ak journal Les Échos mi ñu xamal ne candidat yi bëggoon a bokk ci présidentielle 2024 yi te ñu tëye leen ci parrainage bi, démb am na ci ñoom ñu dem ci kanamu Union européenne doon fa jébaane Macky Sall. La ñu fa doon kalaame ji mooy anam yi ñu doon saytoo parrainage yi, maanaam système vérification parrainage. Le mandat nañu collectif gi mu 41 ci ay candidat yu ñu recalé demoon nañu démb yëglu ji ci ambassadeur Union européenne. Fa la Aminata Touré ak Bougane Gueye Dany ñu àndaloon ne li ñu sàkk mooy ñu arrêté processus électoral bi. Tribune nañu collectif gi wax nañu démb ne am na lu jege 1 million électeur, 900 000 électeurs exactement, yoo xam ne bind nañu te seeni tur nekkul ci fichier électoral bi. Loolee la ñu bëgg waa Union européenne wax ci. Ñu wax ci cas bu Karim Wade. Cas bi mu di ñaari nationalité yi ñu koy waxal, Le Quotidien nee nañu mën nga jëm ca kanamu juróom-ñaari sages ya. Thierno Alassane Sall mi fi sulliwaatoon coow li fas na yéene yóbbu ab recours tey ji ci talaata ji ca Conseil constitutionnel. Ibrahima Bakhoum di formateur en journalisme di joxe xalaatam ci coowal double nationalité bu Karim Wade bi ñuy waxtaanee fan yëpp. Ci Source A fa la joxe xalaatam. Ibrahima Bakhoum nee na homme politique yi rek la ñuy dégg ñuy wax ci waxi double nationalité bu Karim Wade, te bari na ci ñoom ñuy wax ñoo xam ne ku ci sa jabar ëmb ba toll ci wasin, li ngay njëkk a def mooy daggal ko billet mu dem France wasine fa, te li nga ci jublu ñëpp xam nañ ko, mooy bëgg am ay doom yu juddoo ca France. Ibrahima Bakhoum ne Karim Wade mi ñuy jaaba jonge fan yi ak waxi double nationalité, bu ñu fàtte ne ñetti doom yi mu am, ñaari ci Ndakaaru gii fa la ñu juddoo, te su ko neexoon France fa la ñuy juddoo. Ibrahima Bakhoum ne li may laaj moo di ñiy jaaba jonge Karim Wade ak di ko xaxaraka tàppasaka tendance ci coowal double nationalité bi, ñoom ñooñu ak Karim Wade, kan la ci Sénégal gën a ñëw?
Sek RFM. Élection palak njiitu réew, 25 ci weeru février 2024, kenn ci candidat yi ca fas yéene dem incha Allah di Thierno Alassane Sall moo àndul ci ñu baax Karim Wade dem ca fi léeg leeralul ñaari nationalité yi ñu koy waxal, ndax moom jàppul ne yebbiku na benn bi di ba ca tugal. Moo waral kalaame gu muy dugal tey mu ne moom Thierno Alassane Sall ci kanamu Conseil constitutionnel. Candidat yi nu kale nag ngir yooyu élection, ñoom ñu nga woon ca Union européenne démb di sàkku rek ci mbootaayu tugal googe mu leerlu ci kanamu nguur gu Sénégal lu ñeel fichier beeg audit yi fi woon, ndax ñoom gunge woon nañ ko ki koppar. Ci gàttal, seen xel dafa tey ci fichier bi ak nanu doxalee parrainage gi. Touba Mbacké, Baye Fall yeeg addiye bu tukkee ci ku tedd ki Serigne Mountakha Bassir jëm ci ñoom ci wàllu la mu leen jox ne ndigal ak liggéey, maanaam fexe ba sàmm sellaayu diwaan ga. Baaxee na leen ñeent ci ay woto yi 4x4 moo waraloon jébbal gi démb ci yoxoy ku tedd ki porte parole yoon bi Serigne Bassirou Mbacké moom Serigne Abdoul Khadr sàkku ci taalibe yi ñu dimbali Baye Fall yi ci boobeem ndigal tukkee ci ku tedd ki ngir kon doxale lépp lu dëkk ba sàkku ci worma, waaye it lu muy bañ ci safaan. Abdoulaye Diop nekkoon ci technique bi, El Hadj Assane ci micro. Du ca war a ca bokk lu mooy daa leeral ñaari nationalité yi mu yor ba tey jile, nangulu ko yebbeeku gi ñeel benn ci nationalité bi dugg France. Moo waral dina dugal ab recours di ko kalaame tey mu ne ci kanamu Conseil constitutionnel. Xibaar yi bokk na ci it candidat yi amoon yéene bokk ci yooyu jongante ca ñu kale leen, ñoom ca Union européenne lañu wutali démb, doon fa wane seen ak ñaawlu ci ni parrainage gi demee ak it di sàkku ci ñoom ñu ne ñu weñ loxoy nguur gu Sénégal mu indi leeral ci wàllu Audit fichier bi nga xamante ni ñoom ci mel ni waa Union européenne dugaloon nañ ci seeni koppar. Diwaanu Touba Mbacké, Baye Fall yi ñoom am ak ndëgër laay ci wàllu jumtukaay, rawatina tukkee ci xalifa bu tedd bi ak kilifay diwaan ga, ngir ñu mën a sàmm googee diwaan ci wàllu teddaange gi ak cellaay. Porte parole bu yoon wi, Serigne Bassirou Mbacké moom Serigne Abdoul Khadre, sàkku ci mboolem taalibe yi ñu yombalal mbokki ta Baye Fall yi boobee liggéey ak ndigal tukkee ci ku tedd ki. Ci technique bi, Abdoulaye Diop. Thierno Alassane Sall di mbër ci élection yi nu dëgmal 25 février 2024 ngir fal njiitu Sénégal beneen. Moom nag fas na yéene daal di dugal ak kalaame mu ne ci kanamu cour constitutionnel tey jile. Conseil constitutionnel mooy turu wér wi. Kon ngir Karim Wade leeral ñaari nationalité mu ne yi mu làngool ba tey, ndax moom nangulu ko ni ko ay jegeñaaleem waxee ak yebbeeku ñeel benn ci nationalité bi di bu France ba tey jile, moo waral recours boobe mu fas yéene def moom Thierno Alassane Sall, ndax mu ne day bañ ëllëg ñu fal candidat boo xamante ni ak jalgati da koo def ñeel wàllu cartam réew mi, ndax boobaa dafay dindi lépp luy ak kóolute diggante kilifa yeeg askan wi ci boppam ak it wàllu institution yi. Lu ci mën di am nag, conseil constitutionnel moom mënta tëb rek daal di ne dafay daal di autosaisiru ci fànn woowee. Ci xalaat ku xam-xamam màcc ci wàllu yoon di juriste consultant bi di Amati Thiam, moom jàpp na ne ministère bi ñu dénk wàllu bitim réew moo am wareefu bu fekkoon ni loolee ñuy tuumaal Karim Wade am na, jokkoo conseil constitutionnel ngir kon wàllu ñaari yooyu nationalité. Ci gëstu pa Mouhamed Diop la ko xamle loole népp gis-gis.
Conseil constitutionnel moom kott mënul tàmbale di sulli ay mbir yoo xam ne mën naa invalider ab candidature. Li mën a am kay moom mooy kenn ci candidat yi moo mën a def réclamation ci benn aspect bu mu mënti doon boo xam ne jàpp na ne mën naa invalider ab candidature, te bu ko defee day andi preuve boobee. Amath Thiam di juriste consultant moom moo koy xamle.
Boo leen xoolee ci jurisprudence du conseil constitutionnel ci arrêt numéro 2/E 2019 bu élection présidentielle yi passé, les conditions dans lesquelles la réclamation doit être faite selon les dispositions de l'article L122 du code électoral, nee na candidat yi dong rek kott ñoom seen biir ñoo ko mën def. Te candidat bu ci dugal recours nekk Karim Wade warul nekk candidat, conseil constitutionnel boo ko xamee amul droit tëb wax ko. Yow mi koy réclamer, yow yaa indi lu tax nga ne fa fi nga ko teg, après moom mu statué ci.
Lu jëm nag ci double nationalité bu Karim Wade, moom Amath Thiam lu mu xamle moom mooy jamono ji ministère des affaires étrangères ñoom ñoo ci war a dugal seen loxo leeral mbir mi.
Su nekkoon problème d'âge la, comme ñu ne benn candidat rëcc na ndakate atam yi matul, amul 35 ans, wala na benn candidat bu rëcc candidat yi ndakate am na 76 ans wala 70 ans, su boobaa c'est le ministre de l'Intérieur qui prend un arrêté dindi ko ci liste bi. Puisque ici c'est une question de nationalité, c'est le ministre des Affaires étrangères qui doit sortir une décision notifier ko Karim Wade ou son conseil ba bara jox benn copie conseil constitutionnel.
Depuis ay fan a ngi nii mu am polémique boo xam ne jëm na ci benn ci candidat à la présidentielle muy Karim Wade, di question boo xam ne nag njort nañ ne deesul leer fileek conseil constitutionnel génnewuñu liste définitive bu candidat à la présidentielle ñu jàpp ko 20 fan ci weeru janvier.
Jërëjëf Mouhamed Sow Diop ci yooyu leeral. Ñu waxtaanee fichier bi ba tey ak werante gi nga xamante ni mu ngi ci 43 candidat yu nu kale ñoom ci élection yi nu amoon yéene bokk. Démb ñu ngi woon ca waa Union européenne. La nu bëgg mooy mbootaay googee di bu tugal daal di jokko ak nguur gu Sénégal, mu indil koy leeral ci audit fichier électoral bi nu fi doon def ci seeni koppar demoon ci, ndax ba tey ñoom seen xel dafa tey ci ni parrainage yi tëddee. Buñ ne seen xel nag bokk na ci yooyu njiiti candidat yu nu kale, soxna Aminata Touré ak Bougane Gueye Dany Roqey Somb.
Ci kanamuk délégation bu Union européenne bi, le collectif bokk na ci li ñuy sàkku ngir rek ñu daal di sampuk laaj jëmale ko ci nguurug Sénégal ci lu ñeel fichier électoral bi nga xamante ne bokkoon nañu ci ñi ko financé, bu ñu sukkandikoo ci Aminata Touré.
Parce que ñoom it dañu am rôle bu am solo. Ñoom ñoo jàppale woon le financement pour la vérification du fichier électoral. Seen xaalisu seen waa dëkk bokk na ci li nga xam ne moom la ñu defoon pour que fichier bi leer nañ. Ñëpp d'accordoon ci fichier bu leer. Tey problème numéro un des élections mooy le fichier. Kenn xamul ban fichier la. Kon Union européenne aussi war naa laaj gouvernement Sénégal xaalis bi nga xam ne defoon nañu ko ci fichier électoral bi, waaw, fan la jaar.
Ñoom 43 candidat yi lee ñu jot leen recalé ci lu ñeel segg yi ñu doon amal ñeel jongante njiitu réew yi ñu dëgmal. Dàkk ñu benn yoon bind njiitu réew mi ngir ñu daal dee xoolaat bile processus. Bougane Gueye Dany.
Informaticien bi nga xam ne moom moo indi lëbëj gi également am na plainte boo xam ne collectif 43 candidats yi danañu ko def plainte contre X. Danañu bind tamit ki nga xam ne mooy ndeyu mbi gi, parce que tey processus bi pour ñu dakkal ko, xoolaat ko ci nu mu gën a gaawee pour que ñi war a bokk bokk, kenn dong moo ko mën a dogal, c'est le président Macky Sall. Moo tax ñu ñëw Union européenne.
Tax ñuy artu di xamle ne yile rëkk-rëkk bu dakkul mën naa law ba ci élection municipale wala sax législative.
Waaw, loolu li muy indi ci élection ëllëg mooy bés boo bëggee dem élection ak bu munti doon, moo xam municipal wala législative, bu la maire wu dëkk ba ne doo am extrait de naissance, kon bu boobaa doo nekk candidat.
Ñuy xamle ne itam dinañu def seen kéemtalaay kàttan ba rek 900 000 sénégalais yi ñu jàppee ay non électeurs ñu dugalaat leen ci bile fichier ba ñu mën a wote.
Jërëjëf soxna Xoxeya. Ñu waxtaanee activité yu premier ministre Amadou Ba di ca wet geneen candidat bu Benno Bokk Yaakaar. Moom premier ministre a ngi woon ci bët Saalumu Sénégal ci Bounkiling, doon fa xool rek chantier liggéeyub yoon wi di route nationale 4 bi, guddaayu 165 kilomètre, di lu ay gu Baay Faal yi am foofee ci wàllu ndigal li tukkee ci ku tedd ki jëm ci ñoom ngir rek lii di sellaayu diwaan ga ak teddangi gi ñu fexe ba ak càmmte am ci. Ci fànn woowee sax lañ leen dal di jébbal démb ñeenti woto yi 4x4 ngir boobee liggéey ak ndigal tukkee ci ku tedd ki Serigne Mountakha Bassirou Mbacké. Mu nekkoon ci teewaayu porte parole yoon wi Serigne Bassirou Mbacké moom Serigne Abdoul Khadr bi sàkku ci mboolem taalibe yi ñu yombalal Baay Faal yi googeeg ndigal ak doxale gi. Pape Balla Gueye.
Ngir gën a mën a saytu war may dëkk bi, tax na Serigne Mountakha Mbacké Bassirou daal di jébbal ñi nga xamante ne ñooy Baye Fall yi ay jumtukaay woto yoo xamante ne Serigne Bass mi nga xamante ne moom moo yor kàddu xalif général des Mourides jébbal na caabi yi Baye Fall yi lee.
Mooy njabootu sëñ Touba gi. Kenn ku ne yaa ngi sàkku sëñ Touba ci sa morom.
Loolu la tax sëñ Touba daa ko def.
Loolee la tax sëñ Touba daan ko def.
Da koo firi woon bis.
Da koo firi woon bis.
Daa waxoon ne.
Daa waxoon ne.
Li ñëpp gis ba daw jëm ci jëmm ji.
Li ñëpp gis ci sama jëmm ji ba daw jëm si ci.
Loolu la gis, la jëmm ji gis ci boppam.
Nee na loolee nag la jëmm ji gis ci boppam.
Te bëgg ko ko ci ëppale.
Te bëggut ku ko ci ëppale.
Cheikh Mouhamadou Mountakha wax ne.
Cheikh Mouhamadul Mountakha wax ne.
Liggéey bi mu la santoon.
Liggéey bii mu santoon Baye Fall yi.
Moo tax moom itam.
Moo tax moom itam.
Joxe addiya ñëpp la war.
Joxe addiya ñëpp la war.
Moo tax oto yii mu jël ko.
Moo tax mu jënd oto yii.
Muy ñeenti oto.
Muy ñeenti oto.
Def ko addiya Sëñ Tuubaa.
Def ko addiyee Sëñ Tuubaa.
Tàbbee ko ci biir liggéey bi.
Tabbee ko ci biir liggéeyu Cheikh Rafal bi.
Nee na tuyaaba ji ngeen ci am.
Nee na tuyaaba ji ngeen am ci liggéey bi.
La ci bëgg am moom it.
Nee na moom it loolu leel ci la bëgg.
Liggéey bi doon loo xamante ne lu yaatu la ak lépp li nga xamante ne moom lañ ciy soxla, tax na maire bu Touba di Abdou Lahad Ka di xamle ne dana leen jàppale bu baax a baax, rawatina ci wàllum carburant.
Bi mu leen ko joxee la ne sëñ Bass na woo maire bi ñu ànd ko ak moom mu jàppale leen ci. Loolu moo tax maire bi di dégager weer wu nekk fu 1000 litre gasoil jàppale leen ko ngir ñu mën a jàpp ci liggéey bi, ndax oto yi ay oto lañ nii ak nit ñi, waaye dafay laaj carburant. Carburant boobu nag la maire bi sasoo.
Liggéey bi nga xamante ne moom la ñu dénk Baye Fall yi di saytu war may Touba doon loo xamante ne lu yaatu la. Ñëpp ñi nga xamante ne seen loxo jot na seen ginnaaw, porte parole xalif général des mourides mu ngi leen di woo ngir ñu daal di gën a jàppale Baye Fall yi, su ko defee ñu daal di saytu war may Touba ci anam yi nga xamante ne noonu la ko xalif général des mourides sàkko. Papa Balla Gueye, Touba, rajo Futurs Médias.
RFM Sport. Sport gi tey xibaaru kan bi la di jongante football yi am ñeel Afrique ca Côte d'Ivoire, ñu ànd ak Sodé Thiam.
Dal leen ak jàmm. Ñu tàmbalee xibaaru tàggat yaram gi ak programme mu talaata gi. Ñu jubali nag ca Bouaké, fa nga xamante ni nag dañ fay amalee jogante gu mujj ci poule D bi ñeel première journée bi. Foofu nag Burkina Faso mi nga xamante ni moo jëloon ñeenteelu place bi ci kan gu mujj gi moo fay dalal kii di Mauritanie bu 14h jotee. Poule E bi itam dina amal première journée ca stade Amadou Gon Coulibaly lay doon ba nekk ca Korhogo. Foofu nag Tunisie moo fay dajeek Namibie bu 17h jotee. Bu 20h jotee nag Mali fas yéene dajeek ak Afrique du Sud. Ni ki démb nag champion d'Afrique en titre yi daal dinañuy wane ni fa ñu ne woon ña ngi fa ba léegi, ne dañoo daan Gambie mi ñu doon dajeel 3 bal ci 0 ak benn but bu teel a dugg bu Pape Gueye. Ñu teg ci ab doublé bu Lamine Camara mi nga xamante ni bii moo nekkoon bu njëkk muy nekk titulaire ci phase finale Coupe d'Afrique des Nations. Moom ancien joueur.
Génération Foot boobee sax moom lañu tabboon homme du match, mu ci yëkkati yile kàddu.
Match bu rëy la woon, on savait que match bi dina jafe woon trop, mais bon, alhamdulilah, gagné nañ. Bon, dugal naa ñaari bi, alhamdulilah. Mais bon, premier match la, faut pas dugal loolu trop sama bopp, concentré aussi yeneen match yi, pourquoi pas dugal yeneen, jàppale équipe bi, incha Allah.
Lan la ci compétition bi ginnaaw bi nga nekkee champion d'Afrique ñaari yoon?
Bon, instant yii nii, puisque nekk naa ñaari double champion, pourquoi pas dem jëli troisième bi, incha Allah, yokk ko si palmarès.
Bu dee Lamine Camara nag bokk na ci li may Sénégal ndam, yeneen i naataangoom yi itam participer nañ ci bu baax. Loolu tax nag ka leen di tàggat di rafetlu bu baax na joueur mi doxalee, Aliou Cissé.
Toujours intéressant et important de
Dafa gën a neex daal nga tàmbale ab compétition par benn victoire, ab ndam. Moo tax kontaan nañ lool ci match bi nga xam ne nañ ko joué ak équipe boo xam ne daanaka suñu kanam dafa doon défendre lu gën a bari, muy waa Gambie. Donc ñun dañu waroon créer ay espace tey tamit bañ a yàkkamti. Premier but bi ñu marqué gën a yombal nag mbir yi. Am nañ conscience bu baax ne am na ay réglages yu ñu war a def ngir gën a mën a am doole ci suñu kanam adversaire. Waaye nag loolee lu ñuy continuer di liggéey la. Waaye daal li am ba des mooy wax dëgg Yàlla kontaan nañ bu baax a baax ci prestation bi nga xam ne gaynde yi def nañ ko tey.
L'intégrité des joueurs.
Li ñu war a gën a bàyyi xel mooy joueurs yi, seen wérgu yaram mooy li ëpp solo. Gis ngeen condition yi nga xam ne moom la gaynde yi doon football tey, boo ko méngaleek li ñuy daj Europe bokkul sax. Climat bi foofee la gën a neexee, tey nag dafa tàng lool. Moo tax ñu war a adapté wu bu baax a baax ci loolee. Semaine dong la ñu amoon ngir def ko.
Une semaine de devoir s'adapter, c'est très compliqué.
Naataangoom bu Gambie bi nag moom ma ngay encouragé ay joueur am. Tom Saintfiet wax rek ñu carton rouge bi nga xamante ni teel nañ ko jël, waaye itam ñàkk teewaay Abdoulaye Diallo ak Ibrahima Kouli moo daal di perturber ay plan am. Capitaine bu Gambie di Omar Colley xamal ñu ne du lii la ñu séntu woon ci jongante gi.
Waaw, match bi moom métti woon na parce que naaj bi dafa tàngoon, waaye def nañ luñ mën yëpp, mais dañ disappoint daal parce que xam nañ ne match bi Gambie Sénégal du match bu yomb. Ay mbokk lañ, mais football moom mooy loolu. Différence mooy da ngeen teel a score te ngeen teel a score, loolu dañ ko waroon a bañ parce que booy football ak équipe bu mel ni Sénégal da nga war a am nañ good tactique, waaye dañ teel a jël goal, loolu dafa change match bi. Après ñu am carton rouge, waaye bëgguma jël alabaay. Lu ma bëgg a wax rek mooy sama mbokku Gambien yi, sorry, lii di woon suñu yéene pour ñëw fii lose 3-0 dafa métti trop, waaye nañ try pour préparer next match.
Beneen jongante poule C bi doon dox diggante Cameroun ak Guinée nag, ñoom ñaar dañoo daal di tembo, ku ci nekk benn bal nga daal di dugal sa morom. Youssouf Bodian teewoon na ci match boobule.
Mohamed Bayo moo njëkk a dugal pour Guinée bu ñu footballee 10 minutes ci stade bu fees lool te tàng. Waaye laata mi-temps bi, Guinée daal di ñàkk capitaine am bi di François Kamano mi am carton rouge. Bi ñëwaatee, Cameroun daal di égaliser, Frank Magri moo dugal. Match nul, ku nekk dugal sa morom benn but. Neexul dara défenseur camerounais bi di Jean Castello.
On a des regrets, bien sûr, on a des regrets parce que voilà, on prend un but
Am nañu rëccu ndax teel nañoo jël but, jot nañu ñëwaat 1-1 ci ñaari période bi, waaye ñun ñoo amoon 11, ñoom ñu am 10. Ak expérience bi ñu am, war nañu rey match bi. Waaye nag nañu concentré ndax am na yeneen match yi ñëw. Erreur yi ñuy def ñu joyanti ko, di baax li ñuy def ñu daal di ko defar.
Bah, va falloir les rectifier, les choses bien qu'on a fait, va falloir les garder.
Ak 10 joueur, Guinée daal di taxaw tem ngir am match nul ci match boobule, waaye ñoom ndam la ñu bëggoon, suñu sukkandikoo ci Morgan Guilavogui di seen attaquant.
On avait mis en place un projet de jeu qu'on a respecté.
Amoon nañu projet de jeu bi ñu respecté, am nañu efficacité rek ndax benn occasion la ñu am ñu dugal, waaye malheureusement suñu joueur jël na carton rouge. Ci football la bokk, waaye continué nañu concentré. Bon, dañuy jël point bi rek.
On va se satisfaire de ce bon point.
Ci ñaareelu bëccëg bi, Guinée dina daj ak Gambie, Cameroun jogante ak Sénégal ajuma ji di ñëw.
Mbokk yi, kon lii lañ leen indiloon ci seen journal. Soda Thiam moo nekkoon ci kaddu gi, jaajëfal Youssouf Bodian ak Pape Malick Diaw, envoyés spéciaux fii ci Yamoussoukro ngir Radio Futurs Médias.
Jërëjëf soxna Soda, jërëjëf Pape Malick ni nga ko waxee ak Youssouf Bodian di ndawi RFM, waaye it bu gën a yaatu ndawi groupe Futurs Médias yëpp ak presse bu Sénégal. Ñu leen di ñaanal séjour jàmm foofu ca Côte d'Ivoire, di masawu sunu mbokk Gambie Ablaye ci nan doxalee ak ñoom démb, waaye daa fekk rek ne pomme de terre ak Angleterre du benn. Sénégal mooy détentrice coupe bi. Ca loolee lañ fas yéene week équipe bu Afrique yi ba bu keroogee final ba, incha Allah rabi. 8h20 ci RFM, ñu egg culture geek soxna Anna.